Gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen waxtaanu subateel, ñu koy tuddee xadiisu sabaax. Di ñaan subateel gi ñu bokk yeewandoor ak yéen di bis, Yàlla na Yàlla jox ñu yiwu bis bi, jox ñu yiwu bis yee ko féetee kanam, musal ñu ci ayu bis bi te musal ñu ci ayu bis ya ko féetee kanam yépp. Ñi bokk dund ci ñoŋe, dund ci li nga xam ne moom la Yàlla indee ñu fi bëgg ñu dund ko. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na Yàlla boole defal ñu ko. Xam naa damay dellu rek sof ak yow li ma doon sosoon ak yow démb rek ci waxtu wi, te maa ngi woon ak yow ci jigéen ju ndaw duggagul ci néeg sëy wala duggoon na ci ba génn ci, ni mu war a fonkee boppam, ni mu war a wattoo boppam, ni mu war a fexe ba benn góor du ko yab, benn góor du ko tàppaas, benn góor du yëkkati kàddu yu bon yu koy tax a jéng di ko jëmee ca moom. Maa ngi doon wax tamit yow jigéen googu ni nga war a xeloo, bàyyi xel ci sa bopp, am ak ñor, xool sa avenir la ca kanam, ba tax li la seytaane di fiir ak sa bakkan ak sa bànneex, te boo ko toppee mu yàqal la lu bëree bëri ci sa dund. Ci ñi nga xam ne ñaareel takkuñu wala sax bu ñuy takk, bala ñoo takk jigéen rek fokk ñi xam kooka mooy kan. Yooyu yëpp nga moytu ko. Ku lay seet si ku mën a doon, keroog ba nga ko njëkk a gisee mu wax la wala mu ñëw fa, na wax farata jëmee ko ci say waajur, nga ne ko na fi sa tànk yem tey, bul ma teg gàcca, bul tax koñ bi yab ma, bul ma teg gàcca tamit ci samay waajur yi ñi am ci man yaakaar. Yooya daal soo ma bëggee demal ki ñoom nga wax ak ñoom, bu leen seen jikko doyee ñi may ma la. Su fekkee loolu amut, nga yem fi nga yem, ma yem fi ma yem. Yooya boo ko defee am jàmm. Nga nekk jigéen gu yem, bañ di duggante, bari ay xarit ak bari ay dugalante numéro bu ne nga jël ku ne woo la. Loola lépp wala ñii ngay jokkook ñoom ci internet beeg yooyu yépp li ci aju la muy yàq dafa bari, te loolu ñu bëree bëri teg nañ seen bët ca yàq, ci yàqute gu bon googa. Wax naa la ko ci yee la ci góor ñu bon ñi, bu ñuy bëgg a def seen ak mbon, jigéen gu bon dong la ñuy seeti. Waaye bu dara desul lu dul dëggal, jigéen gu baax la ñuy bëgg a takk. Waaye jigéen goo xam ne dafa yombal boppam, su boobaa kooka ci boppam boo demee bay wut jabar doo ko wut. Yomb baaxut, te jigéen ñu ci bari fooye nañ seen bopp, yombal seen bopp. Yaakaar naa ne sax am na sax ci xeeti fur yi buñ daan tuddee yomb. Yomb sax bam yombee la bon, yomba tax ñu bari bëgguñu ko. Kon nag bu jigéen demee fooyee boppam ba gën a yomb yomb yi, loola toroxtaane dong la koy jural ak yàq avenir am ak teg ay waajuram ay gàcca yoo xam ne duñ teqalikoo ak ñoom ba ci biir bàmmeel, mbaa sax gàcca ga mujj dugal leen ci biir bàmmeel. Dara jaru ko. Jigéen day yem ci loxol boroom këram bu fekkee am na boroom kër, wala mu yem ci loxol ay waajuram dem amul boroom kër. Moo tax Yàlla ne waqarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jahiliyatil ula. Waay waay yéen jigéen ñi, day leen sax ci seen biir néeg yi, seen néegi sëy yi, wala ngeen sax ci seen néegi waajur yi. Waaye bu leen génn di sol yeneen solo yoo xam ne mën na leen a yóbbu musiba ci yeneeni góor ñu sàggan ñi na ko doon jaahili yi daan defee. Loola baaxut, bu leen ko nangu. Loola Yàlla nga koy wax rekk bëgg a delloo jigéen personnalité am, bëgg a delloo jigéen dignité am.
Bëgg a delloo jigéen darajaam, bëgg a delloo jigéen palaasab cosaan di ànd bi ko Yàlla teg. Waaye ànd bi la Yàlla teg, boo ko wàccee rek, sa toroxtaane taxaw ci sa kanam. Te jigéen ñu ci bëri yàq nañ ci seen bopp, ñu ci bëri tey ñàkkee nañ ci seen avenir, ñu ci bëri tey dàqee nañ leen seen école ya, wala sax ñi mujj seen gàcce dàqee leen ca école ya. Te boo toppee tànk ba portable bu tekkiwul dara, soo toppee tànk ba yëre yu tekkiwul dara, yoo xam ne li sa waajur di sonn ci yow di la ko defal, fukkeelu xaajaati xaaja matul loola. Su ko defee kon delloo sa bopp ci jaahiliya baaxut. Looloo waral lislaam ba muy ñëw fekkoon na fi juróomi sëy yoo xam ne benn bu ci nekk toroxal jigéen a ko taxoon a jug, maltraité jigéen a ko taxoon a jug, lis jël jigéen def foyekaay, jël jigéen def ko escalier ci góor ñu bon ñi rek jaar ci ñoom jàll. Buñ la xasee trompé, bëggatuñ ci yow dara. Loolu tax na lislaam bi mu ñëwee juróomi sëy yooyu yëpp mu fekkoon fi mu jëlee ko fi. Bi ci njëkk mooy lu ñu tuddee nekkaale. Jël jigéen takkoo ko, takkul la, nga def comme nekkaale, moom tamit mu nekk sam nekkaale. Saa yoo ko soxlaa wéet ak moom, bàyyi ko. Sooy yëkkati li nga ko yëkkati, nga jox ko ko mu dem. Léeg-léeg nga dik ko yu rëy rëy, muy toll mu toll ca loola di la daw, di daw ci sa gannaaw. Fu leen neex ngeen wéetee ko. Tey loola tey nekkaale yooyu bari na ci dëkk bi. Ñee ngi yor seeni jabar, terewul leen a yore seeni nekkaale. Ñee ngi nii yoruñu ay jabar, ay nekkaale lañu yore, mel ni ku yore ay soxna. Fenn fu nekk rek am na kuñ fa bàyyi. Boo liggéey ña nga Parcelles, boo liggéey ña nga Kaolack, boo liggéey ña nga feneen, fenn fu nekk mel ni ñu amee ay soxna bay moome. Loolu la Alquran bon lu ñaaw lu ko ne wala muttaxisaati axdaanin, bu leen ko nangu. Beneen bi ci maltraité jigéen daana tax liñ daan def nikaaxul badal, bale mooy nikaaxul xidni, jël nekkaale ya. Tey nag mooy nikaaxul badal amoon na. Luy loolu, góor mooy ñëw wax moromam góoram ne ko maanaam jox ma sa jabar ji, man tamit ma jox la sama jabar, nga ànd ak sama jabar, may ànd ak sama jabar. Comme sama jabar a dàq sa soxna si nag, dafa am loo may teg, bu kee dàqee kële teg ko. Loolu hadis la boo xam ne Daarul Qutni andi na ko, jëlee ko ci Abi Hurayra. Maanaam loolu daana am ci jamonoy jaahiliya. Aïcha ne amoon na yeneen xeeti sëy yu nekkul ñaar yi ci doodal jigéen. Mu ne loola bokkoon na ca jigéen goo xamee ne nii maanaam góor day ñëw ànd ak moom, bu demee ba nga xam ne laab na ba mu set, mu yebal ko ne ko demal ci diw mu sëy ak yow. Moom jëkkër ja nag mujj na abandonné jabar ja. Ñi seet ba xam ndax dana ca ëmbee wala déet. Bu ca ëmbee yee, ñi jël doom jooja askane ko jëkkër ji, jàpp ne ca sëy ba la bokk. Kooku dañ ko daan tuddee nikaahu istibdaa. Te loolu mooy gis koo xamee na rek askanam baax na, wala ñu ne néeg lañ boo xam ne bu am wërsëg lañ, wala néeg lañ boo xam ne ñu am sens lañ, nga ne naa ci luye sama soxna si ñi sëy ceeg moom, ndax doom ji bu ca juddoo yee maanaam mën a am sens booba, wala mu mën a am xel mooma ba ëllëg mu mën a nekk cadre. Xam nga loolu bu ñu doon passé maltraité jigéen, yaag sa jëkkër ci néeg, yaag moom ba nga xam ne set nga ci reegal, mu xëy rek yebal la ci benn xaritam ne demal nga sëy ak moom. Mu ngi ci dëkk bi. Beneen bi tamit mooy li ñuy tuddee maanaam nikaahu rëht. Loolu mooy jigéen da daan ñëw toog, lu jël doom ja wala ëmb bal ko ko wala mu wooyee ko ko, kooku tamit du ca mën a set, comme moom mos na caa laal rek, mënu caa set. Su ko defee kon yooyu yëpp dafa nekk lu xaraam. Moo waral kon li fi jiitu woon la. Kon boo seetee daal ka daal mbooleem jikko yu bon ak façon maltraité bi ñu doon def jigéen ñi ca jamonooy jaahiliya ya, loolu lépp tey mi ngi ci suñu réew yi, ne xuus ci réewu jullit ñi.
Ñoom ñi mujj jël seen bopp di ko maltraité ci ak mbon googa. Beneen bi ci tiggu mooy beneen sëy bi, mooy jigéen ci boppam dafa daan luye appartement am, wala mu wut am mbaaram, wala mu wut këram, góor ña di ko fa fekk. Góor ñooñu buñ ko fa fekkee ba mu ëmb, wala moom ci boppam mu am doom, mu xoolu leen ñoom ñëpp. Bu ñoom ñëpp ñëwee nag, ñi woo lu ñuy tuddee xaafatu, mooy ñi nga xam ne Yàlla may na leen ñi mën a xàmmee deret. Ñu ne ko: góor ñii laa amoon ak rapport, xoolal ma sama doom ji, 10 góor ñi kan la ci gën a niru? Ñooña xool, di xool doom ji, xool góor ña ba gis ne kii la gën a niru, ñu ne ko yee jur sa doom ji. Loola du jeex, ndax am na ci ñoo xam ne Yàlla leen may dañu xàmmee deret. Soo leen nuyu woon sax, wax leen sa sant, ñu ne la diwee sa baay wala diwee sa maam, wala ñu ne la yow yaa ngi meññee ci nangam ak nangam, wax la sa wàllu meen, wax la sa màllu gaño. Loolu dafa amoon ci jaahiliya, am na suñ jamono ji ba léegi. Tey nag li remplacé loola mooy appartement yi, la remplacé loola mooy auberge yi, la remplacé loola mooy hôtel yi. Ñu jël ci seeni sàmbur. Su ko defee léeg-léeg la ca ëpp jigéen a koy jël. Léeg-léeg nga gis jigéen koo xam ne appartement yam jël liggéeyu dara, ku koy fay? Góor ñu bon ñi rek. Ñenn ñi bon nañ, bàyyi seen jabar yi, duñ joxe dépense sax, wala seen dépense matut, wala bu leen seen jabar laajee dara ñu yuuxu ko, saaga ko, jël seen alal di ko pasar pasaree ci mbedd mi. Ñenn ñi di màndi, ñenn ñi di dorogew, ñenn ñi topp jigéen ñi di basar de seeni alal. Xam nga ne ñooñu ñu bon ñooñu, buñ ca nekkee ba dee, Yàlla yàkkamti na leen. Ñu mel noonu Yàlla yàkkamti na leen, te mu bon te mu bëri lool ci suñu réew mi, bëri lool. Su ko defee kon loolu la ñuy tuddee ñi jël appartement yi léegi, auberge yi, ñi jël hôtel yeeg te sambur ya, ñi jël seen appartement yi bopp. Léeg-léeg nga jël ko, góor di la ko fayal, di la fa fekk. Léeg-léeg yow nga jëlal ko sa bopp, di seet góor ñu bon ñi di la fa fekk. La nga cay encaissé, nga jàpp ne mën naa fay appartement bi. Léeg-léeg nga yóbbul sa yaay, nga yóbbul sa papa, wóor na leen ne liggéeyuloo dara. Ñi lay ñaanal Yàlla bay ut ilimaan ni ñi lay ñaanal, la ñuy ñaan xamuñu ko, seen musiba dong la ñuy ñaan, ndax seen yaram woowa lañ koy dundeelee lépp lu xaram la, te loolu bari. Su ko defee kon ñeenti façon sëy yu bon yi moo fi nekkoon njëkk shariatul islaamiya doon ñëw. Ba mu ñëwee mu ne li ngeen fi ngeen teg jigéen, jigéen ëpp na ko. Jigéen ëpp na ñi di ko jaay comme marchandise. Jigéen ëpp na mu jël boppam di ko jàppee marchandise di ko jaay. Loolu jigéen ëpp na ko. Ñaareel bi tamit, jigéen ëpp na ñi di ko jël di ko luye. Soo bànneexoo jël sa morom mu bànneexu. Loola jigéen war na ko ëppale boppam. Loola tamit góor gu baax gu am yaay am ay mag war na ko ëppale jigéen, ndax loo bëggul ku ko def say waajur, waroo ko def jigéeni jàmbur, ndax waajur jàmbur rekk lay doon si wala mu doon ko. Loo bëggul ku ko def say doom, waroo ko def doo jigéeni jàmbur, ndax kan koy def doomi jàmbur rekk la. Kon li ci ëpp lépp ci mbon gi, boo seetee tànk ya, bokk na ci ñàkk respecté say doom, bokk na ci ñàkk respecté sa soxna, bokk na ci ñàkk respecté say waajur. Waaye ñett ñi Yàlla boole lak, boo leen respecté woon, doo bokk ci ñuy maltraité jigéen, doo bokk ci ñuy fo jigéen. Yow jigéen gi tamit di foye sa bopp, respecté wuloo sa bopp, respecté wuloo say waajur. Boo respecté woon sa bopp, respecté say waajur, respecté say doom, moo xam yi juddu wala yi nar sa juddu la, te mu nekk lu ñuy bind ci sa calendrier bi, du lu ñuy fàtteeti. Jeexital googu nga fiy bàyyi, boo nekkoon ku ciy suuraale say doom, loolu da nga ko bàyyi. Kon jaay sa bopp bëri na. Waxuma la ba ne yaa ngay am kartaag, amuloo kartaag yu kenn xam, loolu lépp foofa la mbon yem. Jigéen bu dee ba ne mu nga jaay boppam ne fa la mbon yem. Moo xam autorisé nañ ko am kartaag, amu ko, lépp mbon fa la yem. Te ku koy def boo dee tuubuloo, sa safara taxaw na. Ndax wax naa la, yonentoo wax ne dana am mama boo xam ne safara day ubale.
Xasaw lool. Nit ñi ba waa safara di muslu ca xet ak safara ga. Ñu ne waaw, tey safara xasaw na di, lu ko waral? Ñu ne moykat yu góor ñi ak ñu jigéen ñi seen awra ya la Yàlla jox malaaka yi ndigal ñi koy lakk. Lakk googa nag moo waral tey